Hello sama gaay, it's Brain, xam nga nekk Missirah, ñëw seet si ay bro yoo xamante ne tey kenn du leen laajtewaat ci game bi quoi. Fii si Missirah nekk ay boy yu am talent, xam nga tey ñoom lañ seet si tey Missirah, xam nga laaj leen seen début carrière ak bu fuñ toll nii tey, xam nga muy Elzo ak Double S.
Double S. Yeah.
Waaw, mu jox gaa ñu nuyu ba pare, yaa ma gën a xam. Double S, naka mu?
Waaw, maa ngi fii rek. Cool. Yeah.
Sinon naka waar bi?
Non, cool, cool. Yeah. Big up, big up à tous mes fans. Yeah, cool. Yeah, maa la Double S quoi, comme yeneen gën a xam quoi, mooy loolu. Yeah. Noonu la.
Yeah, kooku Double S la, moo doon présenté wu léegi léegi. Léegi ñu jox Elzo mu présenté wu bu baax a baax.
Yeah, gars yi, maa leen bëgg a ñëpp. Waaw, man la Elzo Niang from Abidi quoi. Dañoo dégg tey pour wan gars yi lu tey doon quoi, mooy loolu.
Yeah.
Dama mën a rap yow sibo ñan si guerre bu laaj jibo bul dem kay jël sa bulan mun a dara kon ay go.
Ñi ñooy Abedi Boy. Tey nag dañuy ñëw seet si boy yi, xam nga boo yoo xamante ne am nañ ay 14 000 vues ci YouTube Missirah, boo yoo xamante ne dans même pas 4 à 3 mois def nañ extraordinaire biir Missirah. Ñu ñëw seet si leen tey nag. Mais avant ñuy dugg ci biir émission bi, dañuy laaj gars yi, xam nga ku nekk joxe freestyle bu tàng, ñëw door a dugg ci affaire bi quoi, yaa ma gën a xam.
Yaaw, ma la Elzo Niang, ma fa teg tey. Noo man du ma nit booy, maa ngi sama kër yaa du ma lekk bër fii, je n'ai plus peur. Ay meew lay cop ñu la waa Abidi benn maa da fokk duñ ter dem su ma sagul sa ndey sama yaay laay rus. Noo man dama rus wala Lionel Messi, ma ne pik pik booy nga ne TikTok King Elzo wala King Kong, bés bi Yàlla def booy nga ne Ching Chong, yes.
Tam wala boog.
Yeah, septième ciel la toog tim leen toj leen gat may got gal seen dama leen bonal fen ay sa lafa dam tere bu paan geen ay rab bi fay na may bos king ma nekk seen kaw banks yéen de leen di wax rek may job di verser banque ndànk ndànk ngay def ñun taluñu coow job leen tal ay sigi suñu fond multi fond diski door leen wet taal bu Yàlla taal man mi Double S may def su dul ñun boy mënoo leen dara. Yeah, cool.
Damn, mais boy, ah c'est mais est-ce que yéen a ngi déglu boy ak luñ teg quoi? Franchement boy yi moom talent fini franchement. Mais boy, seen inspiration bi Double S, maanaam yow foo jëlee inspiration bi quoi?
Non, mooy loolu rek, mooy loolu. Non, damay toog nii chaque fois ma déglu ay beat quoi, auparavant quoi. Ma déglu ay beat quoi, mooy loolu. Léegi ba léegi laay kii quoi, mooy loolu. Léegi commencé naa ay rap nii, comme damay déglu ay beat auparavant quoi, balaa ma génn son quoi, mooy loolu. Léegi noonu la demee quoi, waaw.
Yeah, léegi dañuy ñëw dugg ci xuus ci kii bi bu baax a baax. Léegi ma ñëw, xam nga ci yow lay njëkkee, bàyyi mu njëkkee ci yow. Lan moo waral Abedi Boyo ak lan mooy concept de Abedi Boyo ak Abedi Boyo, lan moo tax concept boobu créé wu, lan mooy Abedi Boyo ak dëgg-dëgg lan mooy Abedi Boyo ak lan moo tax ngeen wax Abedi Boyo quoi?
Waaw, Abidi Boy moom boo déggee ñu ne Abidi, xam nga Abidi moom jaxanke la, ñëpp xam nañ loolu. Abidi moom comme ça, Abidi moom ñëpp ko xam. Léegi bu dee si wax, bu dee si olof rek moo nekk mi ngi neex quoi, yaa ma dégg. Léegi man waaw, loolu moom moo tax ñu ne Abidi. Man moom boo gisee ma dugg si rap, rap bi daf maa neex, yàgg na trop. Avant may dugg si rap bi sax damay toog sama place, maa ngi traité ay beat di mini texte noonu di foo, damay def ay freestyle sax di ko dëggal statut noonu quoi, parce que moom rap daf ma neex man te du tey. Waaw, rap moom dafa yàgg neex.
Yeah, Double S, ngeen nekk ay boy ndaw nekk Missirah, fekk fi seen grand, xam nga ñëw imposé wu. Lan moo nekk seen secret ak ban ambition moo leen dugal ci rap ba ngeen ñëw imposé wu en étant des enfants? Donc alxa tara le grand bi jang mais ali nata xay ta grand wala ma fo al man rap no de, mais Missirah mum beltati, rap mum beltati, ali nata imposé même pas dans 6 à 3 mois ali nata Missirah beta mu man la secret ko anta lafta alon Abedi Boy mu Abedi Boy le secret et le secret mu munti.
Non, mooy loolu i xa lon i la keba fana ni xa tara i ñaato i sa kel dondin dondin pour xa tambi a la quoi, mooy loolu. A si son hakkilo la sa i sa la technique jube si dondin suña quoi, mooy loolu. Léegi comme ndel xa rap damta, mooy loolu. Léegi si rap nga rap damta tuma men nga tarle grand dol be siwren quoi, mooy loolu. Sen sa si rap ke si rap ke teng, mooy loolu. Comme si rap ke comme xa fen wala dia doron comme ya afro, comme afro.
Lan mooy seen secret quoi? Le secret mu munti mu mbal comment yaa maanaam Mu feŋ façon bal ko ma mun ala ali naata, parce que ali grand jamaa le tara game kono jaŋ. Nte si a fo ali grand jamaa le tara jaŋ, a maŋ jari grand be cité, mais ali grand jamaa le tara. Mais muŋ keta ali la secret fo ali naata doroŋ, boum, bee xa ali toxo fo?
Yeah, comme en fait, comme a be ɲaameŋ no quoi, parce que i la keebaa, i maŋ a tara noo siloo kaŋ, ke be tambi la a la par force quoi, wo maŋ ke noo. No, wo maŋ ke noo. Parce que fo i xa a ke dondin dondin ne quoi. Comme i xa a ke dondin dondin, i xa a juubee meŋ be ɲaato. Meŋ be ɲaato, après, niŋ i xa wo loŋ. Après, i si naa sila, i si kuwolu ke, i si tambi quoi, mooy loolu. Comme en fait, ntelu xa rap damuta tumoo meŋ na, moo jamaa, comme moo jamaa maŋ afro gosi quoi, beat afro, moo jamaa maŋ a gosi quoi. Parce que ŋa a juubee jaŋ, moo jamaa maŋ wo gosi parce que ŋa rap damuta tumoo meŋ na, saayiŋ ŋa afro juubee. I xa Misira jaŋ, i maŋ kumoo lamee quoi. I si fe, comme beat la diyaa quoi, i si wo le taxaɲaa juubee. Niŋ beat be diyaariŋ doroŋ, yeah, i si a fo ko ɲiŋ soŋ ɲiŋ diyaata. Saayiŋ wo to ŋa afro beat télécharger, sila ŋa répétition ke a kaŋ, n taxata Sonabo naata wo le, te mooy loolu. Te wo le xa feŋo dii quoi, mooy loolu.
Saayiŋ d'après ŋa i la kumoo fahaamu kende, donc afrobeat le na, ali naata afrobeat le imposer Misira, comme wo tun ti jaŋ. Donc a naa imposer Misira, après wo le xa ali soŋ buzz, wo le xa ali soŋ toxo la quoi. Si je me fais comprendre quoi.
Non, wo doroŋ nte de, wo doroŋ nte parce que mooy loolu, ntelu depuis auparavant, mooy loolu, n si répétition ke, n si kuwolu ke, parce que mooy loolu, afrobeat wo doroŋ maŋ moolu soŋ comme feŋo la, parce que talent be n na, feŋo be n na, n taxata le ŋa n na keebaalu tara ɲaato, ŋa a ke dondin dondin, i maa je tenteŋ teŋ, mooy loolu, wolu maŋ fo, nte le si fo, i xa a je de.
Waaw, mais Elzo Niang, léegi dañuy ñëw gën a éclaircir, gën a tal mbir yi quoi, parce que boo déglu Double S, da ma ko laaj lan moo nekk secret Abedi Boy pour ngeen toll fi ngeen toll nii tey, parce que bu ma xoolee Abedi Boy bu mu ñëwee ak léegi yàggul, mais tey Abedi Boy il est au-dessous de pas mal de artistes yu nekk Missirah tey. Lan moo nekk seen secret ak lan moo nekk seen ginnaaw? Dafa am ay borom xaalis yu nekk seen ginnaaw wala dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo làqu seen ginnaaw di leen di jox doole? Lan moo nekk seen doole? Lan moo nekk seen secret quoi en fait? Man loolu laa bëgg a xam.
Non, ñun moom boo gisee tey ñu dem ba egg fii moom dañoo liggéey quoi. En même temps dañoo liggéey. Boo gisee tamit ñu egg fii, dañoo dikk def répétition. Man ba mu duggee si game bi yàggul waaw, parce que am na ñu ma fekk. Tey dama dikk na ma imposer, ma am place. Mais boo gisee Abedi Boy mu dem fii, dañoo liggéey def suñuy son yu neex, dóor dóor loo xam te ni moom moo ñu yóbbu kanam, ñun loolu la ñuy def. Duñ xool comme ça gars yi la ñuy def li leen may succès. Xam nga fii gars yi dañuy rap pour wax nii rek, ñoom seen rap amul njëriñ, mais ñun dañuy rap rap boo xam te ni pour loolu mën nañu yóbbu si kanam quoi. Loolu moo tax nag waaw, li gën a bëri moom loolu mooy gën a avancé.
Waaw, léegi fi nga daaneel fa lay gën a appuyer quoi. Mais xam nga tey rap da nga ñëw, da nga am li nga wax loo xam ne man loolu chaque jour dama bëgg di wax ak rappeur Missirah yi quoi. Nga ne gars yi dañu ñëw rek pour nekk fii. Yéen da ngeen ñëw fi pour nekk fi wala da ngeen ñëw pour des fi? Wala maanaam lan moo leen gën a motiver ngeen nekk ci rap bi? Da ngeen ñëw fi pour des fi wala da ngeen ñëw rek pour nekk fi quoi, nekk fi noonu rek, wala da ngeen ñëw pour des ci rap bi?
Ñun moom dañoo ñëw pour rap, yóbbu Missirah si kanam. Tax boo déggee, xam nga Missirah moom boo déggee ñu ne rappeur bëriwul fi quoi, parce que ñu bëri ñu ngi rap, ñu ngi gën a son mais waxuñ. Léegi ñun moom dañoo dikk pour rap, def la ñuy def, am liñ bëgg pour percer quoi. Voilà, dañoo dikk pour percer, yóbbu Missirah si kanam quoi.
Waaw, yóbbu Missirah ci kanam, ça du yomb de, parce que ay grand yu bëri ñu ngi fi woon, lu mel ni ay G Pispa Killa, ay TNT, Yamakasi, groupe yu bëri ñu ngi woon fii, def nañ seen carrière, ñëw ci Good Boy, ñëw ci Boy Waane, ay groupe légende yu bëri ñu ngi woon Missirah, légende yoo xamante ne tey def nañ seen parcours yu bëri. Damam ko Brain Maxime, ñoom ñëpp newoon nañ fi def seen parcours yu bëri ci game bi. Maanaam yóbbuñu rap bi Missirah fu sori. Après yéen ngeen ñëw ne da ngeen bëgg a imposer yóbbu rap bi fu sori. Maanaam loolu ci lan ngeen ko teg quoi? Ci mën rap ngeen ko teg wala ci waane ngeen ko teg wala ci lan ngeen ko teg quoi?
Non, ñun moom dañoo mën rap. Même bu ñu ko gars yi wax, ñun suñu bopp xam nañ dañoo mën rap.
Boy, da ngeen teel a osé nag.
Waaw, dañoo mën rap ñun.
Mën rap, yéen da ngeen mën, mais lan ngeen fi def lu kenn deful quoi? Lan moo leen di prouver ne yéen mën ngeen rap? Lan moo ko prouver quoi? Lan moo wane ne yéen mën ngeen rap? Lan nga ñu mën a wan wax tey? Lan nga ñu mën a wax tey ba ñëpp xam ne carrément dëgg moo neexee la, Abidi Boy dañoo mën rap?
Ñun moom li mu fi def moom bëri na. Boo xoolee suñu génération, li mu fi def, am na lu mu fi def loo xam te ni amul suñu génération ku ko fi def. Def nañ fi concert combien de fois? Te concert dafa fees tepp, ñëpp wax nañ ko. Def na fi concert VIP, concert B 1000 francs, loo xam te ni kenn mësu ko def Missirah, ñun ñoo ko fi def. Def loo xam suñu morom ñoo fi njëkk a tourné clip encore. Waaw, te ñun moom dañoo mën rap moom, loolu moom dafa leer, mais bu ñu gars yi wax ñun dañoo mën rap.
Waaw, mais Double S, Elzo Niang la kumoo meŋ, a ko ko franchement, ali xa rap noo le. Donc, ali xa kuu ke le, ali fuloolu bara mu ɲoŋ ke Missirah. Ali xa concert ke deux fois, franchement, wo c'est à saluer. C'est une idée boo xam ne c'est à saluer. Yombul ci game bi, ay boy yoo xamante ne ñëw nañ même pas 2 ans, ñëw teg ñaari concert. Donc loolu moom ñun ñëpp dañ ko war a saluer. Loolu li Elzo wax, yow da nga koy dëggal ne yéen mën ngeen rap wala?
Lan la quoi carrément? Man dama bëgg xam lan la quoi en fait.
Ah boy, wo ñaalum quoi, parce que mooy loolu, comme a xa fo ñaamena doron ntel xa kuwol kele comme fulan man menke na grand man menke quoi, parce que har nga concert ke jang, concert de gala nga ke a fatal tep, mooy loolu, billet 2000 2000.
Non boy, lo alla concert moom fa nga ñëw nee na alla concert moom fa, alla concert moom fa. Bon, ndala concert ni jejaan, alla concert moom fa, alla concert est-ce que mo xam dun mi compte est-ce que 50 personnes fansi?
Non, mooy loolu, mooy loolu. Har ni har na tar ntel mo fo mais ni bota ni xa ñinin karo ki sate kono a fata uba mom wol ba wol be jaabi lale wol be ja wol ndax hari jaabi
Mais attention, attention, avec ni mbal na YouTube kon le beba jela na man ko toñate galba démentir le commentaire là. Donc nalum fola al xana je caméra bal ñato al be caméra mba foka non ndel ko concert kele VIP aman si woto. Donc alba fola le al xa ke nasoro toñante. Ah boy, beba kuma lal de axa fam godi.
Non, kafo min te bula ni fengolo quoi, kafo min tel fenge quoi, har comme caméra ñin tem folo ti pour xalo caméra ñato xa kuma boy ntes kumale, ntes kumale, ok. Su fekkee da ngay wax, waxal boy ñu dégg boy, mooy loolu boy. Ndala concert kel janga fatale ya fatale concert de gala an ni bota ni xa ñinin karo ke ni comme ni xa moxo ñinin ka dora fata uba comme ni a ke a feyen doro ko Abidi Boy la concert men ke ta man fa indari jabile be taxalal quoi, mooy loolu.
Non, batale moom si nga bi bay le concert je la concert fata. Franchement mo natale concert fula fe me ga be fata, j'étais là parce que j'étais un artiste ya mun invité. Donc concert ni fata le kende kende, juste des fois xam rek mooy loolu. Mais nga bo ñoom dulal be kon lala. Donc mbena la Abidi Boy la carrière la fait la carrière bandula Abidi Boy lafta taxa dula juma and Abidi Boy lafta Missirah samba minto.
Ah boy, ntel lafta Missirah samba jusqu'au bout quoi, jusqu'au bout.
Au bout où? Minto quoi? Tambajan wala Bijankoto wala Dakar wala minto? A lafta Missirah samba minto?
Non, e xalo men tunata men tel xa men tar gem kono wol xa Missirah samba dal janne Bijankoto Gumbeli wol xa samba da men tel si Dieu est d'accord, forcé on va amener Missirah billahi.
Oh, fan ngeen di yóbbu Missirah, fan minto?
Non, jusqu'au Miami.
Ah, Miami boy, attention, li nga wax rëy na de. Ali grand rappeur ma Missirah sama yaa sama Miami a turke bi Missirah sama la Miami.
Non, parce que ni xaaji wol ma samba, ni xaaji wol ma samba, parce que le niveau mooy loolu, ntel duna niveau no talan bennale fengo benna, parce que ngal na fana be taxal ñamen na, mooy loolu.
Ah, c'est sûr.
Oui, parce que ngal na fana be taxal ñamen na, parce que mi la keba tarno ñaato kebe na la comme xa forcer forcer kan quoi, kebe tambila la quoi, mooy loolu, loolu mënul lekk boy.
Elzo, yéen léegi Missirah fan ngeen ko bëgg a yóbbu quoi? Parce que kii nee na ñoom yéen am ngeen talent bu kenn amul. Parce que tey dañuy xool rappeur yi gën a mag Sénégal yóbbu ñu Sénégal Miami, yéen ngeen ne da ngeen di yóbbu Sénégal Miami, te yéen Missirah rek ngeen toj. Yéen mosuloon toj Dakar, yéen mosuloon dem Tamba ba gën a jege sax, yéen mosuloon fa dem. Léegi lan ngeen bëgg a wane nit ñi ne leen di garaaw garaaw lu jëm wax non dañuy yóbbu Missirah Miami, ci lan ngeen ko teg quoi? Ci mën rap wala lan?
Waaw, man rap ci la bokk, mais boo gisee tamit gars yi yóbbuñ ko foofu, seen niveau eggul foofu te mënuñu ko yóbbu foofu tamit, parce que ñun moom.
Kon yéen da ngeen bëgg wax ne grand yi ñu fi fekk yëpp yéen a leen ëpp niveau quoi.
Waaw, ñu pour l'instant ñu leen ëpp niveau moom.
Waaye li nga wax rëy na de, grand yi ngeen fekk fii yéen a leen ëpp niveau.
Pour l'instant ñu leen ëpp niveau, waaw. Loolu moom ñeme naa ko wax de, si caméra laa toog te du ma si ragal pour wax loolu, parce que dëgg la.
Booy defal ndànk nag, bu ñu owoon rappeur Missirah yëpp ñu toog, est-ce que di nga taxaw ne la non yéen ñëpp maa leen dàq rap, di nga osé wax ko tiim kaw? Xam nga tiimee caméra bu la tiimee lu la neex mën nga ko wax, mais gars yi taxaw nga leen non maa leen dàq rap, est-ce que di nga ñeme wax loolu?
Xay buñ taxawee ñu invité rappeur Missirah yëpp, ñu tax ku nekk ñu wax dafa riim wa nga def freestyle. Man gëm naan dinaa dem foo xam te ne ñu bëri duñ dem foofu.
Ah yow loolu maanaam loolu li nga gëm la wala li ngay wax ni salaamañ la rek?
Li ma gëm la te xam naan tamit buñ ko defee tamit day am quoi.
Ah waaw, d'après li Elzo Niang wax dëgg ngeen xam nga nee na ñoom gëm nañ ne dinañ yóbbu rap bi ba Miami, est-ce que comprendre léegi? Waaye mais projet Abidi Boy fan la toll? Ci projet ban ngeen nekk? Ci EP, mixtape wala ban projet? Lan ngeen di waajal? Abidi Boy instant bi lan lay waajal? Lan lay waajal? Ndax gëj nañ leen dëgg, lan ngeen di waajal?
Non, ñun ñi moom ni ñuy laajal, ni ñuy waajal moom, parce que ab li ñu ko bëgg a def moom secret boo xamante ni dañoo bëgg a dikk rek def ko bombe boo xam day esclavé. Bu ñoo dikkee rek wax gars yi lii dañuy waajal wala dara de, l'essentiel moom la ñuy waajal bis buñ ko duree waa Missirah ñëpp dana xam ne.
Booy da ngeen xamul dara rek, defal ndànk, da ngeen xamul dara rek, mais bu ngeen xamee dara projet moom boo koy génnee nga non projet bi dama koy génnee, mais ku xam dara moom du wax ne non sama projet. Xam nga yooyu ngeen war a bàyyi affaire garaaw garaaw yooyu ngeen di war a bàyyi. Seen projet fu mu toll, fan ngeen toll ci projet? Projet EP ngeen di waajal, ban projet ngeen di waajal, fan ngeen toll ci seen projet quoi?
Non, ñun pour l'instant li ñuy waajal moom, waaw, xanaa waaw peut-être nga laaj du lees, mais pour l'instant moom li gën a xam, li gën a bëgg moom li ñuy waajal, bëgg ñu wax kenn loo xam te ne dafa dikk rek def bomb quoi, waa Missirah ñëpp wax ko.
Abidi Boy def nañ lii, comme defaat nañ lii, Abidi Boy defaat nañ lii, du parce que def nañ loo xam ne nii moom kenn defu ko. Dama bëgg ñu wax gars yi dikk rek ñu ne Abidi Boy defaat nañ. Abidi Boy xa ke tugu nte lafta wala tugu.
Donc Abidi Boy nata xa ke tugu.
Voilà.
Waa léegi loolu moom surprise lan. Waaw, mais Double S, lan moo la motiver yaag Elzo Niang ngeen bokk groupe di rabandoo? Lan moo la motiver quoi? Elzo Niang, lan nga gis si moom? Lan moo tax nga def Elzo Niang duo bi? Fan ngeen xamante ak lan moo indi xamante bi ak lan moo indi ratax bi ba bu ngeen taxawee ci kaw seen nit ñi di sawar ci seen texte? Ak yéen ñaar nan ngeen di bindandoo seen texte? Kii day bind fee ñëw, kii bind fee ñëw, wala da ngeen di toog di bindandoo seen texte yi, wala yéen ñaar lan moo nekk seen kii quoi, seen lien ba tey booloo mën a am, ak fan ngeen xamante yéen ñaar?
Non, comme en fait, comme nte ni Elzo Niang ŋa ɲoxo loŋ misi télé gen, ŋa ɲoxo loŋ janne moy loolu. Comme en fait, benn groupe kono le moy loolu. Léegi comme ntuni même rap la quoi, ça fait ɲoxon kane quoi, moy loolu. Ni ŋa comme na xa men safe, ni dula do man ben sa fa no jam man ben ja régler ab ten ab sagin ten. Comme fananta woɲa woɲa même chute comme moy loolu quoi.
Say, mbe ɲininka la, mbe question ke demandé kan. I be karan kan ba wala i xa karan bula le, i bula rap noma wala jusqu'à présent i be karan kan?
Non, jusqu'à présent mbe karan kan quoi. Non, mbe karan kan ne. Non, karan mom. Ngembo ke kan ba bel sama kan ɲoxono quoi, moy loolu.
Say, comme ite be karan kan ne, i ko ki be karan ni rap be sama kan ɲoxoma, ante fen tiɲa kay, ante la karan tiɲa kan ba wala ante la fus fus tiɲa kan?
Non, i xa lon comme tumo le fana b'a la rap, tumo le b'a la. Parce que nte ni n bota école la, ni n naata, ni ŋa na comme ni ŋa na leçon karan, après n si na, n si comme n si sigi a texte safe, même 3 heures du matin, 5 heures du matin, ni n wulita, après n si texte safe quoi, moy loolu. None fengol si na, inspiration si na kende, 3 heures, ay 5 heures yi, ay 3 heures yi, inspiration day ñëw bu baax quoi, moy loolu.
San comme ite be karan kan ne, be rap sama kan. Donc i be dindi mun xala, i fula mun xala, wol mun dindi neti. Donc l'avenir be karan konna le, xa karan bula, xe bula rap noma, mu message be bula xadi dindin ma. I fulan wol mun xala be janne be game konna la, e xa rap bula, e xa karan bula be xe bange concentré la karan ma. Adun duniya kono bi moxo moxo niveau sto musique kon la, ni man niveau sto karan na, i mi taxano. Donc mun keta, mun, i be mun message lancer la wo dindi wol ma?
Ah, comme nte sa fo no ɲamen na, comme i xa karan quoi, i xa karan har na tara, i be rap laisser la ko, comme ɲato dondin quoi, i xa ta karan, i xa esprit dondin soro quoi, i be même folo quoi, parce que naniro, naniro nte rap ti quoi, naniro nte rap ti.
Ban conseil ngay def envers say morom rappeur yu nekk Missirah, sa morom rappeur yu nekk Missirah yoo xamante ne tey dañoo bàyyi jàng, amuñ métier, jànguñu, bàyyi lépp, concentré wu ci rap bi? Ban conseil nga leen di jox ak ban mot ngay jox ñu nekk ci game bi nekk Missirah tey? Ban conseil nga leen di jox wala ban message nga leen di lancer yow en tant que artiste, en tant que rappeur nekk Missirah?
Waaw, man moom li ma leen jox moom, moo fekkee dañuy jàng, nañ jàng quoi. Parce que rap, boo percé rap fekk jàngoo tamit, waaw, kenn moom kenn xam ni muy demee quoi. Man moom maa ngi jàng en même temps ni ko Double Less waxee encore, gars yi dañuy rap, ñu ngi saaga parce que loolu yóbbul fenn.
Abidi Boyo, dégg ngeen Boyo lu ñu wax, comme nuñ ko tënkee ak fu ñu ko tëjee mooy tey mënoo percer ci lenn te amoo xam-xam. Donc ak xam-xam bu mu mënti doon quoi, mbe ko dinin conseil la mu neex taxa karan, taxa métier karan, xal na tere be rap la. Loolu woni rap si taxalee, loolu du yàq rap. Donc il faut ngay rap di def leneen, mais rap kese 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 du yóbbu kenn fenn. Loolu moo nekk le grand message. Yeah.